وخاني حفيظ خير
جل مانع.
Tey mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi mu tënkee wallaahu yaxsimuka mina naas. Wallaahu yaxsimuka mina naas yi daa bokk ci aaya yi suñu borom joxoon kaaraange mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ko nag jotlil yaa rusulu balligh maa unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al famaa ballaghta risalaati. Yow yonent bi na nga jot li la Yàlla digal. Xamal nag boo jotliwul nag te nëbbu ci dara jotli woo. Daa ni ko nag wallaahu yaxsimuka mina naas. Suñ borom moo lay aar ci nit ñi. Booba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee wutu garde. Kenn gardeetu ko fu mu nekk, moom mooy yóbbu boppam. Keroog la bàyyi am garde, ndax aaya bi moo ñëw aar ko, wan ko ni am nga garanti sa diggante ak nit ñi daal, kenn mënuloo dara. Aaya boobu nag la suñ Sëriñ Tuubaa tënkee xasiida gii di waxaani xafiisun xaa. Mu tënk ko nag ci wala yasimuka mina naasi, araf yi la tënk xasida gi. Kon xasida gi guddut, yomb naa mokkal. Sëriñ Tuubaa ñaan ci Yàlla def ci barke boo xamante ni dana guddal aw fanam ci ko koy jàng, te defal ko ci ak sange ak kaaraange ci kaaraange suñu borom yi. Sëriñ Tuubaa ñaan nañ ci képp ku ko am, suñu borom defal la ak sange, nga dugal la ci benn ci ay ci sangeem yi, kaaraangeem yi nga xamante ni ku ci dugg wóor na ni da nga mucc ci mbugalum Yàlla ak ci pexem Yàlla. Waaw, ndax léeg-léeg nag nit ki Yàlla musal ko ci mbugal, waaye léeg-léeg nit ki tamit Yàlla pexeel ko. Pexem Yàlla lu sew la. Waaw, dalay bàyyi ci li nga neex rek, gën la koo yombalal, fekk ak fiir la ngir nga jaare ci xéewal googu ba def loolu yóbbu safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, moo tax Yàlla wallaahu xayrul maakiriina mun nag kon dalay muccal ci pexem suñu borom ak mbugalam. Mu ñaan ci tamit ci xasida gi ci képp koo xamante ni mokkal nga ko, mën nga koo jàng tari ko, wala sax mënoo ko mokkal waaye am nga ko yow, téye nga ko, wala nga gàddu ko foo jëm nekk ak moom. Am na sax ñu koy bind def ko téere. Waaw, ndax léegi bu dee xasida gi doo ko mën a yóbbaale ci yenn barab yi. Waaw, wala ñu koy bind di ko def seen biir maxtu naka noonu. Waaye dana képp koo xamante ne xaafisa aw xamalaha, xasida gi mi ngi ak yow, ànd ak yow fi nga jëm, wala sax mu nekkut ak yow waaye mu ngi sa biir dana mokkal nga ko, nee na da nga dajeek ak mucc ak barke boo xamante ni lépp luy lu ñaaw loo xamante ni bëgguloo ko ci àddina ak alaxira doo dajeek moom.